Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.
Sëriñ Mor, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Kàddu yi am na solo lool. Ziar bi 31 mars la di alxames, incha Allah rabbi, 31 mars, alxames bi ñu dem bu delsee, moom mooy doon ziar bi. Kon ñu gën ko waajal baax a baax, ndax ziar bu ñu jugee rek dañuy dugg ci koor bi, ndax mooy bis bi nga xam ne ci la weer bi xëyee. Kon ziar bi li tax ñu war ko waajal baax a baax mooy ci la ñu war a jëlee weeru digg bi, ci lañ ko war a waajalee baax a baax, te ci ziar bi ci lañ war a commencé weeru digg bi. Kon nañ ci gën a soññee baax a baax, te lépp lu ci laaj rek, képp koo xam ne mën nga ko rek wala nga mën lu ko ëpp rek nga def ko, ndax ziar moom dafa doon lu am solo. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ngi wax ci raaya ne nit ki ak kam bëgg, bu fekkee da koy ziare, doonte day dox ay montagnes yu sore sore pour bëgg koo ziare, loolu la koy jar. Ndax mag ñi fii lañ daan jógee dem ji ba Sarsara ngir ziare yi Seexuna Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu. Bañ ko ziare, mu tegal leen ci lu rëy lam leen waxoon ne képp koo xam da ngaa ñëw Sarsara rek, suñu borom far na say bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Waaye ziar boobu dafa yaatu, yëmul ci mag ñooñu. Képp koo xam da ngaa jóg di ziare sa sëriñ, jox ko sa addiya, suñu borom mën na laa bindal ci lam bindaloon mag ñi fekkoon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu Sarsara. Kon suñu ziar bi jublu, Yàlla na ci amee dara ji toll noonu ci barke Seex Xaadim. Bu ko defee ñu jox Sëriñ Aliou Guèye mooy mu tënk rek ci kàddu yi sant yi nga xam ne war na koo sant ci mbooleem ñi nga xam ne ñi taxawoon nañ ci ñetti fan baraxlu yi. Bu ko defee jox Sëriñ Amadou Fall mu def waxtaan bi. Sëriñ Aliou, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Seex Xaadim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi gën a santaat Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul baax, di ñaanal Seex Muhammadu Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, te wéral ñi ko wër. Ñu ngi siyaare Sëriñ Ahmadul Maxtaar, moom mi fi toogee jotaayu Seex Mustafa bi, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax kat nawoon na suñu liggéey bi lool, comme ni ko Baye Axma waxe. Ñu ngi ziare bu baax suñu sëriñ, suñu jëwriñ Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Ahmadou Mbacke Aliou, suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko, ak wajur yi ànd ak moom di ko gunge, muy Sëriñ Xaadim Mbacke ak Sëriñ Sadim Daaru Naym ak Sëriñ Abdou Lahad. Ñu ngi ziare bu baax jëwriñu kër gi Baye Ahmadou Dieng Xaar, di ko ñaanal Yàlla àggaleel ko yéene yi nga xam ne li Cheikh Moustapha daan wax ne ñëw ma ko tàmbali ko àggale laa ñee. Kon Yàlla na dugg ci biir ñaanuk Cheikh Moustapha googee ak mboolem jullit yépp rek. Naka noonu it ñu ngi siyaare soxna maam Bali Diop ak soxna maam Fatou ak soxna Ndioba ak mboolem soxna yi topp ci ginnaawam, soxna Ndey Loo mi doon wax léegi, ak soxna Fatou Kébé ak soxna Ndey Jow diiwaan ak soxna Ñang Sarr ñett fanu baraxlu ak soxna Oumy Touré social. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay yi nga xam.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.